Sonn ci neexal bi. Kon léegi kan mooy neexal moromam? Amoo preuve. Dama leen teg ay preuve, capture leen, capture leen. Te moom moo ma woo. Déglu leen.
Man daal, comme ni ma la wax.
Déglu leen, écoutez.
Wuyu ma, wuyu ma, wuyu ma, wuyu ma. Boo ma tontoon tamit ma dérangé wu ma de, parce que xam nga ne instant yi man j'ai plus rien à perdre, parce que saaga yi nga saaga sama ndey ba pare, saaga nga ko, loo ci dolli leneen tamit.
Du fi yem, déedéet. Man kenn du ma dóor contre Sénégalais yi.
Wallahi azim, loo
Munul ñëw fii ne non privé, man dama koy neexal. Après bu ma ñëwee ci internet bi di mettil, yéen ngeen bëgg a gëm loolu.
Xam nga lan la, xam nga.
Eh, si on parle avec des preuves.
Wuyu ma rek, wuyu ma.
Arrêté wu ma.
Wuyu ma, wuyu ma, wuyu ma rek, wuyu ma, Adamo.
Nee na privé dama koy woo di ko neexal ba ne dafa teg ay preuves.
Dem def vidéo, dañ ma ko partage sax, gisuma ko woon, parce que man xam nga ne dama laa bloqué, donc mënu maa gis say vidéo parce que ça m'intéresse.
Non, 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 il faut ngeen dégg, il faut ngeen dégg.
Wuyu ma rek, wuyu ma rek. Non, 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 mënoo profité noonu. Adamo, xam nga ma, xam nga, wuyu ma. Non, gisuma fa lu garaaw, mais xam nga ne yow benn yoon mënoo génne foo xam ne man wax naa lu ñaaw wala ma def la lu ñaaw, mais yow li nga ma def dafa ñaaw ba ñëpp Sénégal ñëpp xam ne dafa ñaaw.
Ah, da ngeen di dégg.
Moo tax yow.
Am na yeneen.
Maanaam yow man defuma la dara. Ma tey bu ñu demoon sax ba dem ci justice sax, par exemple, exemple bu ma la jox, yow amoo dara loo mën a jël présenté ko ne man maa la ko def wala maa la ko wax, amul. Mais yow nag da nga maa def, defati ma, defati ma, defati ma ba jël sama image.
Eh, ma ne bu leen ma sonal.
Ci lu ñaaw a ñaaw posté.
Bu leen ma sonal.
Xam nga loolu yëpp yaa ko def.
Mënul ñëw fii bëgg maa jaxase ak yéen ne daf may dóor contre les Sénégalais. Comme quoi que non, man dama naafeq, dama hypocrite. De toute façon, j'en ai rien à faire, mais comme mbirum penc la.
Defati ko, defati ko. Xam nga
Comme mbirum penc la, dañ koy régler ci penc mi.
Ay vidéo gaarwaale ma wax, gaarwaale woo sax, da ngaa wax ci man directement, sama tur nga tudd.
Voilà, comme ça ngeen dégg. Te moom moo ma woo.
Yëpp nga def ko, ma bàyyi la ci biir. Ça veut pas dire que dama la ragal de, Adamo. Wallahi.
Écoutez, appel direct la ma woo ak numéro bu ma yorul sax nag, appel direct.
Ay wax bu àggee mu jeex, affaire yi jeex, même bu ay nit dem jënd.
Yéen a ngi dégg.
Yow pour man waroo ci ñëwaat quoi, mais man comprendre naa la, xam naa ne gars yi dugg naa ay.
Non, non, parce que mënul def live naan nit ñi non, man dama koy neexal en privé.
Lijjanti gars yi.
Man ko moom mooy kan ba ma koy neexal?
Gars yi.
Yàlla, man lijjantiwuma ñooñu man.
Non, du ma koy lijjanti gars yi, man du ma koy lijjanti gars yi, parce que gars yi ñoo commencé di profité. Man Adamo, li ma la wax ci live bi dafa leer nañ ba Jessica ne juboo, ma ne benn condition moo mën a tax ma jubóog Adamo, muy mu bàyyi ndeyu jàmbur yi muy taf, bu dee dafa respecté yaayam, mu bàyyi ndey yi muy ubbil tous les jours, na bàyyi yooyu, baaxul.
Écoutez.
Man moom MMK benn affaire naa ko mu leeraat ku duggul ci man du ma dugg ci yow.
Écoutez.
Adamo, man maa ngi ni dugg nga ci man te wax dëgg Yàlla defuma la.
Du ma la.
Yaa ngi ni amul loo ma waxul ci internet bi. Adamo, da ngay tooñ. Adamo, da ngay tooñ de.
En tant que ñeneen la, non, non, man li may tooñ bëriwul nag.
Yow léegi man lu ma la def?
Man nañ koo compté.
Yow Adamo, ñaata yoon nga ma tëddiloo? Man lu ma la def? Ñaata yoon laay joué nga tëddiloo ma?
Waa docteur yi laa la wax.
Est-ce que saaga naa la? Non, docteur yi, man docteur yi ñooñu loolu seen affaire la, ñoom ñoo def seen ay vidéo, ñoom ñu ngi wax. Man nee naa sama combat woo ma ci kenn. Ku jàpp sa problème la, ku jàppul sa problème la. Waaw, bañ defee vidéo ne dama leen a def outil de guerre, laa leen ne man def ma kenn outil de guerre. Man sama diggante ak Adamo, sama diggante ak Adamo la, te man maa koy réglé ak moom. Man wax naa la ko de.
Kenn woowu la ci.
Voilà, man woowu ma ci kenn. Comme ça mu leer, moo taxoon ma def vidéo pour leeral. Man aussi sama diggante yow, man damay leeral. Yow par exemple, sa 100 yi nga ne jënd nga ko, yow Adamo, xam nga ne man mën naa defar 10 000 t-shirt maye ko. Waaw, bu nekkee moo tax.
Cent yi man maa ne jënd naa cent.
Déggoo ma de, moo tax nag ma ne bu nekkee Adamo moo jënd, man dinaa ko delloo xaalisam. Bu fekkee si laala nag moom, man dinaa ko jaay te man damaa distribuer lul kenn. Voilà, waa léegi xaalis man naa ko delloo.
Déglu leen bu baax.
Merci, kontaan naa, mais xaalis
Parce que man kenn du ma manqueel.
Voilà.
Voilà, comme ça ngeen dégg, yéen ñëpp ngeen déggandoo ko. Man kenn du ma manqueel, bëgg maa dóor ci kaw Sénégal yi naan dama koy woo di ko neexal.
Naa la ko delloo.
Man saa yi man séeréer laa, dama am dignité.
Dafa am loo xamante ne rafetul. Dafa am Muy yow li nga ma def.
Neexal man mi ak neexal. Lu ma koy neexale? Man j'ai plus rien à perdre.
Ma dégloo sama conscience laa ne non, non.
Te bu nekkee dama bëgg a woo ci guerre boobu, nee naa du ma bàyyi.
Mais Adamo.
Dafa bëgg ñu guerre, dafa bëgg ñu dem ci game boobu, nañ dem.
Ak li nga ma wax yëpp.
Mënuma woo wax li mu wax privé, ñu yemale ko privé, moom muy génn live naan man dama koy neexal.
Démb dëgg la, ba nga ma woowee j'étais à l'improviste, dafa fekkoon ma jàpp di wut marchandise. Voilà, mais ba ma toogee, ba ma ñëwee ba def li may def ba toog.
Waaleykum salaam.
Waxtaan sama xel moo tax tey ba ma xëyee ma ne xaaral ma def vidéo leer lépp mu leer. Donc voilà vidéo bi nga xam ne maa ko def, maa ko posté et j'assume.
Waaw, léegi nag lenn daal moom laa la mën a ñaan fii nii, comme da nga maa woo privé, mu nekk man ak yow privé. Muy voilà, wuyu ma rek, man ak yow kese. En tout cas bon, xaw ma de, peut-être yow yaa ma woo muy Adamo.
Man ak yow kese, man maa la woo, man kese man.
Voilà, man ak yow kese, muy yow Adamo, wuyu ma rek, wuyu ma rek.
Man ci loolu laay dox.
Muy yow Adamo, nga bàyyi saaga yi ngay saaga ndeyu jàmbur yi, nga bàyyi wax yu bon yi ngay wax nit ñi.
Lii mooy neexal.
Ku la tooñ amul problème, mais ku la tooñ mën nga ko defanteeg moom te doo saaga. Man mii yaa ngi nii, li nga ma def jaroon na xool ma nekk ci internet bi lu.
Comme ça yéen ñëpp ngeen déggandoo ko, te yéen des na yeneen naa leen ko tegal. Bi ma ko wooyee ba pare, bi ñu waxee lii ba pare, dafa dem woo Jessica, ñu dugal ma appel à trois.
Jàppante ma ak yow, nga yem ci man te doo wax, doo tudd sama ndey. Mais sama ndey lu mu la def?
Loolu dëgg la.
Sama ndey lu mu la def?
Non, côté boobu wax nga dëgg.
Bah voilà alors.
Mais yow xam nga ne man moom man maa mel noonu. Man wax naa.
De meloo noonu nag Adamo, parce que man ni ngay taali sa panel bu xoolal, bul di topp fii yi nit ñi ñi lay topp ñi dina tapoter nga ne Sénégalais ñoo bëgg ci bon, parce que yooyu amul njariñ. Gis nga Adamo.
Déggal leen seen bopp ah.
Internet Maa ngi ciy réaliser sama vie.
Ngeen déggal ko seen bopp. Saay man nekkuma ci yëfu hypocrisie.
Mais supermarché moo gën a ndaw ci samay projet, te pourtant saaga
Nekkuma ci yëfu hypocrisie, te moom bu ma ko nee du ma ko bàyyi, du ma ko bàyyi.
Ma ci loolu.
Comme loolu la bëgg, nañ dem.
Choisir lu baax booy def lu match nit ñi.
Nañ dem, amul problème.
Di la soutenir.
Mënuñ ñu waxante li ñu waxante ba pare.
Nga nekkee baaxul.
Moom mu ñëw fii naan non, man dama koy neexal. Man mooy kan ba ma koy neexal? Man dama di jëm dama waaye bu leen ma taxaw wax waaye.
Xam nga ne c'est la différence, xam nga loolu bu baax.
Ah.
Dem naan non, man dama fay bu ma amee buzz, ba may buzz di def top 1 France boobu, damaa lijjanti quand même. Quand même nañu waxante dëgg.
Barke Cheikh Mag, yow guerre bi du mos a jeex.
Voilà, déglu leen.
Man toute façon boo génnul saaga ma.
Xoolal, déglu leen fii, déglu leen fii, écoutez ah, déglu leen fii.
Ay ñoom métier ñooñu ak.
Déglu leen fii.
Adamo, da ngaa respecté sa ndey nga wax. Dañ ko respecté.
Déglu leen ah, écoutez.
Yàlla boo respecté sa ndey di respecté sama ndey ak ndeyu jàmbur yi.
Écoutez.
Yow waaw, loolu dëgg la. Dama ne la yow sa jëmmi bopp, yow laa wax, yow moom sa jëmmi bopp lu jëm ci yow, man waxuma wax boobu. Yow boo tëddee nelawal bu ma say wax.
Non, man Man saaga ma ba pare, man moom du nekkatul cas.
Yéen a ngi dégg. Yéen a ngi dégg, mu ne ma man dootuma la saaga abadan daay ma sa fini, boo tëddee nelawal, man dootuma joteeg yow. Mu naan dama koy neexal.
Wax li ñu wax, ñu tontu leen, ñu defaat vidéo naan MMK dafa.
Écoutez ah.
Lu ci seen yoon.
Ah, en tout cas daal mu ngi noonu. Man daal saa yi, comme li ma la wax rek, saaga yi nga nekkee ci internet bi amul benn njariñ Adamo, wallahi azim. Te man boo ko bàyyiwul du ma la bàyyi. Boo ko bàyyee nag amatuma yow problème. Voilà, ku la tooñ aussi yemal ci moom, mais ndax gis nga.
Neexee nga topp ci man ba suba, man moom fi mu toll nii moom pare naa ci biir quoi, maa ngi ci leneen.
En tout cas bàyyi saaga yi daal. Waaw, non, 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 man 100 000, 100 000 yi naa la ko envoyé, naa la ko retourné incha Allah. Bu nekkee ne.
Yéen a ngi dégg, muy bañ, mu ne non, non, ma ne ko dama la koy delloo.
Mu jox la ko Jessica, naa ko virement bancaire mu jox la ko.
Voilà, comme ça ngeen déggandoo ko yéen ñëpp.
Lan moo tax? Parce que li nga ma wax, li nga ma wax, li nga ma def, man mënu maa supporter di la jaay t-shirt Adamo, je peux pas, mënu ma ko. Dinaa jaay sama t-shirt te yow doo jënd, amul problème. Wala bu bon dina am ku nar a jaay Paris, bu ñëwee mën ngaa jënd ci moom. Dina am koo xam dina disponible Paris, bu ñëwee nga jënd ci moom foofu.
Yow laa envoyé samay 100 000.
Waaw, ma léegi man maa la koy delloo, amul problème.
Déedéet, yow laa ko.
Wallahi azim, man yow yaa ma ko wéef, man maay ki la koy delloo. Man Maay ki lay delloo.
Yéen a ngi dégg. Nee na déjà moom, pour vous montrer que ne man du ma fenal doomi aadama, moom nee na moom ma laaj xaalis bi, man maa ko forcé, di ko forcé ne par force dama la koy delloo.
Déggoo ma de.
Muy bañ.
Déggoo ma de Adamo, déjà sa 100 000 soxlawuma ko, encore moins man du ma mbaam.
Déglu leen rek.
May taxaw ci live naan.
Pour vous dire que ne moom li mu génn di wax pour dóor ma contre vous la, mosuma koo neexal. Fa ma taxawoon ba ma nekkee en sur internet, ba ma nekkee en live, fa laa taxaw ba nga xamante ne daf maa woo. Déglu leen fii, am na foo xamante ne.
Te pourtant saagawu ma ndeyu kenn, filipande wu ma taatu jàmbur, defuma dara lu ñaaw. Moo tax nit ñi bëgg ma ci loolu. Donc yow mën nga choisir lu baax booy def lu match, nit ñi laa ngi topp di la soutenir. Loolu mooy dëgg. Nga bàyyi yi nga nekkee baaxul, nga bàyyi yi nga nekkee baaxul.
Nga ne c'est la différence, xam nga loolu bu baax.
Ah, en tout cas leen dinaa Wallahi azim, dama la ko la waatale barke boo génnul ci li nga nekk, barke Cheikh Mag, yow guerre bi du mos a jeex.
Yéen a ngi dégg.
Te xam nga man toute façon boo génnul saaga ma.
Yow man yow yaay guerre yow kese. Ndax man
Yéen a ngi dégg, yéen a ngi dégg. Ma ne ko maag yow guerre bi du ma sa jeex, mu ne ma yow yaay guerre yow kese. Ba pare moom moo ñëw fii taal live am di wax lu ko neex.
Waa léegi Ci moom koy saaga yemal ci moom, parce que am na ñuy saaga ci
Ay saa xanaa wéeroo. Comme ça ngeen déggandoo ko yéen ñëpp, comme ça yéen ñëpp ngeen déggandoo ko, comme ça c'est clair pour tout le monde.
Dañ ko respecté kon ngir Yàlla, boo respecté sa ndey.
Yéen a ngi dégg.
Respecté sama ndey ak ndeyu jàmbur yi.
Voilà.
Waaw, loolu dëgg la, dama ne la yow.
Comme ça yéen ñëpp ngeen déggandoo ko. Léegi yeneen yi, xaar leen ma airdrop ko fii ngeen dégg ko, appel à trois bi, man ak moom ak Jessica. Xaar leen ma airdrop ko ngeen. Non, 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 sukki bàyyil ma teg lépp rek, Comme moom nee na day génne ay preuve que ne man privé dama koy neexal pour dóor ma contre sénégalais. Dama leen tegal lépp ngeen dégg. Te déjà moom moo ma woo, moom moo ma woo, ma wax ko sama ñaari dëgg. Man moom muy jënd glace pour ma bàyyi lépp mu sedd. Ma ne ko benn condition moo mën a tax ma bàyyi lépp mu sedd, mooy nga bàyyi di vilipender ndeyu jàmbur yi. Wàccuma benn yoon, benn yoon. Moom mu ñëw fii taal live am naan non, c'est que c'est-à-dire naan non, man dama koy neexal, bëgg maa def hypocrite bi, bëgg maa def ki nga xam dafa faux. J'ai vu les captures naan moo nee na man damaa faux parce que li may wax privé bokkul ak li may wax fii nii, dama koy jël privé di ko neexal. Moom mooy kan ba ma koy neexal? Man j'ai plus rien à perdre. Wax naa ko ko tey, moom xam na ko dofu. Comme game boobu la ma bëgg a woo, nañ dem. Xëy damay couper live bi, woo live ci téléphone bi, ma tegal leen ko parce que mu ngi ci téléphone bële. Comme ça ngeen dégg lépp s'il le faut. Voilà, ma yem foofu noonu. Bu génnaatee ma génneel leen yeneen preuve foo xamante ne moom ci boppam moo dem ba ne neexal bi nag dama cee sonn. Ngeen déggandoo ko yéen ñëpp. Moom ci boppam moo dem ba ne neexal bi dama cee sonn. Ba pare moom moo ñëwaat ci internet bi daan day am lu muy wax. Moom mooy kan ba ma koy neexal? Man j'ai plus rien à perdre. Ma wax ko ko clair, ma ne ko instant yi mënatoo saaga sama ndey, saaga boo ko saagul ba pare. Fu mu yem neex, parce que moom daf maa vilipender ba pare ci internet bi. Fu mu yem neex te daw ma ci dara, aw ma dara lu ma ciy daw nag. Waa jaw, nit ñi dañ may woo même bu loolu noonu. Nee naa ko man nit ñi dañ may woo di naqarlu li nga xam da nga ma ko wax parce que dafa ñaaw. Mu bëgg a utiliser loolu noonu naan dama koy neexal tatati tatata patati, parce que dëgg la. Nit ñi dañ may woo di jooy di naqarlu li nga xam ne moom wax na ma ko, parce que loolooy dëgg, parce que li mu def dafa ñaaw. Mais loolooy dëgg. Ba pare moom mooy génn fii ci internet bi di am lu muy wax. Eh saay guerre boo ma woo ñu dem, parce que j'ai plus rien à perdre. Te billahi wallahi wal kitaab, boo bàyyiwul du ma bàyyi. Yow sama combat boo bàyyiwul du ma la bàyyi, du ma la bàyyi de. Bu leeree ci sa bopp nag, nañ dem. Du da nga ne woon dootoo wax ci man, yaa génnaat panel di taf di teg ay preuve. Man xam naa ne preuve nga doon wut, doo ko am ci man, parce que xam nga lan, du ma hypocrite te man dignité laa am te doomu gor laa. Li ngay wër ci man doo ko mos a am. Koo jotal ku ne génne nga ay dossier, moo def 24 heures nga génne ay dossier am teg. Man amoo ci man benn dossier. Xam nga lu tax? Parce que man bokkuma ak ñi nga xamante ne dañuy dund faux life. Man sama life, déggoo ma de, man sama life it's real. Man vrai vie laay dund, vrai kullu naa. Man sama vie laay dund, lijjantiwuma kenn. Ñi ma lijjanti laay lijjanti, ku ma lijjantiwul lijjantiwuma la. Te loolooy dëgg, loolooy dëgg. Xaale airdrop bi ñëw na. Attendez, ma tegal leen beneen kii, première partie bi. Non, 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 dama leen tegal lépp ngeen dégg ko. Il faut que vous soyez au courant de tout. May ma ko, may ma ko, s'il te plaît. Écoutez, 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 hein. Ba suñu appel jeexee, man ak moom, ci saa si la dem woo Jessica. Ñoom ñu woo ma appel à trois, dugal ma ci. Écoutez, xanaa xamoo leen ki ngeen ko seqal.
Dama koy delloo, waaw.
Saaga na la, saaga bi metti na la, munoo ko baal saaga bi, mais bàyyi affaire histoire bi mu sedd mu.
Tata Bazar, après je t'appelle. Après on s'appelle. Li ñu doon wax, incha Allah, après on s'appelle, Tata Bazar. Maag yow.
Jessica.
Écoutez.
Jessica.
Non, non, man bugguma yee, man duma fo, man duma hypocrite. Man doomu aadama jaralu ma ma toog ci internet bi di fan.
Non Jess, déedéet, du loolu de. Wuy ma Jessica.
Doomu aadama jaralu ma ko.
Waaye léegi Jessica, xaaral ma laaj la benn question.
Comme ci game bi la may woo, nañ dem.
Est-ce que yéen mooy dégg?
Fii laa koy waxee, loolu rek a tax mu def vidéo yooyu kese, dama yooyu ñu bàyyi.
Jessica.
Du ci game boobu la may woo, nañ dem.
Ci live bi man wax
Man instant yi déggoo ma de, amatuma dara lu may perte parce que saaga na sama ndey ba pare. Na tafaat saaga du changer dara parce que def na ko ba pare.
Saaga ma man kese yem ci man garaawul, wala mu wax ma li may wax. Xam nga instant yi moom li ma def jar na xool.
May wax ma profito parce que temps yi da ngaa gis ne damaa jàpp rek moo tax. Te yow bu ma leen du ma bàyyi rek, xam ne du ma la bàyyi, maa ngi ci yow.
Déggoo ma saaga ko Adama.
Du ma la bàyyi de.
Parce que damaa respecté sama bopp. Man loolu laa ko wax, nee naa mën na nga joteeg nit ki da doo filipaane ndeyam parce que da ngay naan da ngaa respecté sa ndey.
Appel à trois.
Adama man tey boobu.
Mu may wax ngeen commencé naan buzz, c'est que c'est-à-dire patati patata.
Léegi moom nag. Wuyu ma. Ma ne
Fii moom ak Jessica ñëpp laa wax dëgg. Écoutez.
Faral nga ku la neex ku mu doon jouer moom.
Waa jaw.
Def na ci loolu li mu waruloon def mooy.
Ñoom ñaar ñëpp laa wax dëgg te loolooy dëgg.
Non, du Mooy saaga de.
Man may gaynde.
Bii c'est la deuxième fois Adamo di ma saaga. C'est la deuxième fois.
Yow yow.
Adamo di ma saaga.
Nu mu tudd MMK, MMK, xaaral, xam nga yow da la saaga. Je respecte ta maman.
Écoutez.
Ma ne saaga sa yaay bu nu warul a.
Déglu leen Jessica li mu wax, écoutez.
Xam nga lu ma def man? Man daf ma taf si live am 16 17 000 personnes tiim ko, mu jiin ma njaalo, te moom mii moo la gën a xam ne loolu du dëgg. Mu ngi nii ci appel bi dina dégg.
Waaw, loolu yow la rek. Loolu yow la rek.
Waaw, bul ma ne yow la kese, pour yow man mettiwu ma.
Wallahi wasim yow la rek.
Bon, am na yi nga xam ne mën na la metti, mais nit ki bu ñëwee ne la baal ma àq, Mën nga ko baal ak.
Jessica.
Fekkaat ak moom jàmm.
Yow xam nga bu nekkoon ne wuyu ma, wuyu ma. Yes, xam nga lu tax, xam nga lu tax, xam nga lu tax, xam nga yow mën nga koo baal àq, mais bu nekkoon ne moom métti na ko, du ko def, du xamat, du continuer di def la même chose ñeneen.
Voilà. Loolooy dëgg.
Bu fekkoon ne Métti na ko, day am regret, xam ne kii kat. Wuyu ma rek, Adamo, man maa ngi nii lijjantiwu ma la. Yow xam nga ne lijjantiwu ma la sax, man ci sama bopp laa nekk. Man ba ngay joué, man te diloo nga ma, saagawu ma la. Et alors?
Xam nga lan laay wax? Xam nga lan laay wax ne instant yi mooy indi.
Ma ne moo teg ay preuve, damay teg ngeen dégg, parce que man du ma dóor ci kaw Sénégalais yi.
Mais yow Adamo.
Ñi nga xam ne ay dof lañu, ay manquant lañu, bëgg a ñëw fii être sur mes côtes. Écoutez par vous-même, ngeen juge, xam ngeen luy dëgg.
Léegi lu tax mënul nekk? Lu tax mënul nekk? Adamo yee, ma ne Adamo fii la nekkoon, commencé def ay live am, saagaatul ba moom ci boppam mu koy wax. Waaw, nekk ci ay live am, saaga yi amul benn njariñ, même bu nekkee nit ñi loolu lañ bëgg xool ba danga leen. Yow sa bopp yaay dimbali sa bopp. Adamo, nga xool yow ngir fi ngay nekkee di waatee suñ Babacar Sy, da nga koo bëgg. Suñ Babacar ni nga def dëggaluloo ko, dëggaluloo ko benn yoon. Ngay filipande fi wu jàmbur yi di toroxal nit ñi. Loolu sëñ Babacar Sy bëggul loolu ci yow. Bu nekkee li ngay wax dafa nekk lu dëgg ci yow, bu nekkee ne yow, voilà, bu fekkee ne yow da ngaa bëgg sa yaay di ko tiitaroo, yow sa yaay leer na li ngay def ci internet bi fiyeeru ci.
Ñëwal, ñëwal, Vas-y, Diallo.
Fiyeeru ci benn yoon, parce que kenn bëggul jur doom gis ko muy saaga nit ñi.
Waaw, demal, demal.
May ma rek ma wax la, Jessica, Jessica, may ma, Jessica, may ma daane, may ma Jess, Jess, may ma. Voilà, moo tax nag ñu war ko wax dëgg. Yow mii Jess, nga war ko wax dëgg mu bàyyi, mais boo taxawee ne mënul bàyyi, da nga koy encouragé.
Ba voilà, lii ba ana neexal bi? Ban neexal ngeen fi dégg laa wax? Ban neexal, ban neexal ngeen fi dégg?
Problème. Léegi man tamit bu fekkee ne da nga maa taf Léegi man dinaa ci def la ma man.
Ban neexal?
Adamo, man li ma la wax rek, bu nekkee ne bàyyi nga, amul benn problème.
Mu ne man bàyyi na ma. Léegi bàyyi na ma, moom mooy dem taal live am di wax ci man, di ma dóor kant sénégalais.
Moom joteetul ak yow, moom dindi na say vidéo.
Du daa bëgg nañ dem fu mu yem neex, nañ dem.
Jël xaalisam jënd si say t-shirt. Nit ku baax baale. Dëgg la de, mën nga lim la def, mën nga la continuer.
Non, xaalis moom naa la ko delloo moom.
Yéen a ngi dégg.
Moom dama la koy delloo. T'inquiète, boo bëggee xool, bàyyi ma fayal la 100 000.
Hey, damay teg lépp mu leer, damay day leer naa ñi, parce que man kenn du ma sosal, kenn du ma sosal.
Waaw, kon nañ ko.
Peut-être ba mu koy wax dafa yaakaar ne peut-être man aw ma preuve. Saa yi wéroo, boo jàppee ne da ngaa muus, muusoo, génne ay preuve teg, muusoo.
Lu ma jaaxal yow, démb si kaw live bi maa la laaj ne la Adamo tur bi la gisul pour dugal, nee na ban tur lay ngay kii, nga wax ma tur bi yow sa jëmmu bopp. Kon lan moo xew ci
Parce que boobu damaa jàppoon, boobu waxoon naa la maa ngi ville, waxoon naa la maa ngi ville, dama nekkoon di wut marchandise, j'étais pressé. Waaw.
Yéen a ngi dégg, yéen a ngi dégg.
Amul benn problème, lu la neex waxal.
Yow la saaga, yow yaay xool ndax da ngay baale.
Déggoo ma ne, xam nga lan, man awma benn problème, man je suis pas rancunier, mais dafa am loo xam ne man xajuma ci.
Moom nga nag, moom nga nag.
Man am loo xam ne xajuma ci. Adamo, man xam nga lan lay xeex instant yi, moo tax ma tegal condition. Man mënumaa def li ma def ba pare, man ne dama koo baal mu continuer di may ma rek. Day am condition, day am condition kañ, parce que man mënoo maa def li nga ma def ba pare, wuyu ma rek.
Li ma ko wax mooy na bàyyi di vilipender nday jàmbur yi.
Jessica def ma ko tey, ëllëg di nga ko def ñeneen.
MMK, kay ma wax la benn affaire, man sama àdduna kenn mënu maa tegal condition.
Waaw, amul problème. Léegi comme noonu la, léegi nañ dem, amul benn problème. Wallahi azim, comme bu la kenn tegal condition, man tamit bu ma kenn tegal condition, amul problème, ñu dem, ñu dem ba fu mu yem neex.
Yow rek yaay continuer yow.
Wallahi azim.
Yéen a ngi dégg, mu ne man kese may continuer parce que bàyyi na ma ba pare.
Billahi wallahi.
Tey mu yeewu tey def live am naan day wax ci man. Du da nga am fit, nañ dem.
Parce que il est drôle, am na capacité boobu. Ba voilà, léegi nag lu tax nag yow ku la deful dara, ku la deful dara sax nga taf ko di vilipender ndayam, pourquoi?
Comprendre, parce que moom moo la gën a xam li baax ak li bon, moo la ko gën a Moo la gën a jàng alxuraan.
Ah, voilà.
Ko gën a jàng.
Man jànguma sax, man jànguma sax.
Ndax lu yàlla lu affaire bi rek.
Yow dàq gi saaga kese nga ma dàq yow Adama, saaga kese.
Kese, du leneen.
Kese.
Bu jàpp ne dafa muus sa xool ndax kii weru da ngaa jàpp ne da ngaa muus yow wéroo.
Say erreur.
Du erreur de, parce que def na ko, defati ko, defati ko.
Bàyyi leen ba audio bi jeex. Bàyyi leen ba audio bi jeex, te am na deuxième, am na beneen.
Def si passé, xëy na moo koy rëcc taw waxu la ko moom, waxuma ko, waxu ko kenn.
Mais booy rëccu da ngay reculer.
Yow.
Booy rëccu da ngay reculer kañ.
Nee na ko Adamo bàyyi saaga, sinon ñun du ñu àndateeg yow. Moom muy jéem a changé. Comprendre nga, ñun ñu nekk.
La gën a xam ne li ma meloon bu njëkk ak léegi bokkul, xam na ko. Boobu kay bàyyil ma MMK fii muy def lu ko neex rek di kii, man du ma ko topp ndax yow.
di def Ay nit yu baax di ànd ak moom, xam nga bon ñun.
Yow yaa tax du ma ko topp de, Jessica. Man aw ma xoolal.
Topp ma nag.
Aw ma ku may faale.
Comme da ngaa génn di live, topp ma ñu dem.
Xool, Yàlla bindul loolu.
Xanaa boobu man ngay waxal Adama, xam nga ne man dara safuma bay bala ñëpp di daw, man maa live ak yow, parce que xam nga lan la, parce que lijjantiwuma dara.
Wax naa la ko ci appel ba may waxtaan ak yow, xam nga Jessica.
Voilà.
Ma ne Adamo.
Léegi day joué kese, day joué, day kii. Léegi nag ça arrive des fois nit ki comme moom.
Yaa naa ne naka la lépp jàmm. Nice la forme.
Eh, man maa gën a nerveux ñëpp, man dama impulsif ba yàqu.
Bu paree
Yow yaa comprendre, waaw.
Voilà, boobu c'est la deuxième partie, il y a une troisième partie. Man kenn du ma sosal, du ma hypocrite, te doomu góor laa, te dama am dignité. Man dinaa ñëw internet wax li may wax, dem privé naan damay neexalaate. Yéen war ngeen xam ne man melu ma noonu, war ngeen xam ne man melu ma noonu. Na génnaat ma teg dernier audio bi. Voilà, voilà ce qu'il en est. Kenn du ma dóor, kenn du ma sosal, kenn du ma inventé, dama am làmmiñ. Du fi amee. Man mi Ndiaye Diatta du fi amee. Du defa ne woon bàyyi na ma privé la ñëw di neexal lu nekk muy wax pour ma bàyyi mu sedd. Comme na la man waxoon naa du ma bàyyi sama ndey bi ma jur sax, bu ma ñaanee du ma bàyyi. Yow yaa taalaat live naan da ngay wax ci man, ñu dem, ñu dem. Du maa ngi ci yow, pareeguma ci yow nag. Lii c'est le commencement. Tata yu tata Bazar, après ñu déggante. Waaw, après ñu déggante. On passe à la deuxième étape, inchallah. Du da nga am fit, du da nga am fit, ñu dem. Yow wéroo, bàyyil noonu fa, na seen xel dal rek, na seen xel dal. Yaru par la force. Na ma tafaat saaga, na génne t-shirt am yi, na génne t-shirt am yi, na ma taf saaga. Ma naan non, ba mu ñëwee Sénégal la perte buzz, nanani nanana patati patata. Wax nga dëgg, t'as raison. Man au minimum ñeme naa ñëw Sénégal, au minimum man ñeme naa ñëw Sénégal. Aw ma benn sens interdit ci réew mi. Fu ma neex laay dem, lu ma neex laay def. Da nga ne woon bàyyi nga ma, yow yaa taalaat live di wax ci man. Boo ma bàyyee doo wax ci man. Boo ma bàyyi danga may bàyyi tout tranquille, comme man dama la bàyyee woon. Premier saaga ba nga ma saaga ba léegi laa pare ci say mbir. Bu may live da ngay jaabante 10 000 fois ci sama live, du ma la faale, du ma la sax calculer, parce que man daa am loo xam ne jomb naa ko, te loolu Sénégal yépp ci teg bët. Mosuma laa soutenir ci sa saaga yi, mosuma laa encourager ci sa saaga yi. Au contraire, tey bu la nit ñi ñemee, man maa tax, parce que damay doon taxaw fii la ñëpp doon dawee, ma taxaw di la wax ay dëgg. Kon xam nga ne man ragaluma la. Fi la ñëpp daan dawee, maa taxaw di la wax ay dëgg ci live, ñëpp di dégg. Kon xam nga ne man lijjantiwuma la, te loolooy dëgg. Instant yi nag nga ne da ngaa nekk ci man, nga ne doo bàyyi, nañ dem. Loolu laa ci bëggoon. Fu mu yem neex, fu mu yem neex. Audio yaa ngi noonu, yéen ñëpp déggandoo ngeen ko. Voilà, moom moo génnoon di ma sosal, moo génn di ma sosal man loo xamante defuma ko. Man am naa ay preuve yoo xam ne daf may setal, man maa leen ko tegal. Comme ça au minimum c'est clair. Mu ngi noonu, vous avez les deux versions. Nee na dama koy woo di ko neexal, naan ko c'est que, c'est-à-dire patati patata, naan dama faux, parce que li may def en privé bokkul ak li may wone dans la vraie vie. Mu ngi noonu, kan mooy neexal moroma? Dernier partie bi bu génnaatee wax, ma tegal leen ko foo xam ne dafa dem ba ne moom dafa sonn ci neexal bi, ngeen déggal seen bopp. Voilà ce qu'il en est. Yow rek wéro, boo jàppee ne da ngaa muus, muusoo. Maa la ëppi bopp 100 000 yoon. Wax naa la ko ci biir wax. Lenn kese, lenn kese nga ma gën a muñ muy saaga. À part loolu amul leneen loo xam ne. Waaye saay maa ngi yow du game, maa ngi yow du game. Da ngaa ne doo bàyyi, nañ dem fu mu yem neex. J'ai plus rien à perdre, barke Cheikh. Bon bref, loolu bu jàllee, loolu rek laa bëggoon wax partie boobu noonu. J'avais que loolu rek laa bëggoon leeral, loolu rek laa bëggoon leeral ci partie boobu noonu. Au minimum c'est bon pour tout le monde. Mama, maa ngi lay siyaar, naka mu? Donc voilà, loolu bu weesoo, ñii naan non, daf lay tardel, je sais pas quoi. Hey les gars, man je suis à mon travail, les gars. Man maa ngi ci sama job di def li ma war a def. Man Sénégal moo ma ñor ak jeunesse su Sénégal. Point, ça s'arrête là, ça s'arrête là, ça s'arrête là. Voilà, ma ne kàddu bu wérul, nopp ya koy déglu war a wér.
Looluy dëgg, looluy dëgg. Voilà ce qu'il en est.